Jàngee, xoolal télé bu mel ni Lamp Fall, mën nañoo tudd. Xoolal, xam nga am na pas-pas bu ko lal. Mën ngaa gis lu wuteeg pas-pas ba lu fa jaar. Sax dañ jëfandikoo suñu xel rek. Am na télé yu ñuy jiiñ leneen ak leneen ak leneen. Xool ko RTS tax ñu bëri di ko song ci yenn yi, dañ ne daa faram nguur, parce que ku di opposant boo ñëwee indi sa discours wala sa waxin sax, dañ naan kii moom mukk ci àddina, duñ la couvrir ci dara, parce que dañoo mel ni ñu xaw a far ci pouvoir. Léegi ni télé yi amee pas-pas, yeneen télé yooyu leen noonu lañ amee ay pas-pas yoo xam ne mën naa waroog diine te day waroog moom sax li ci ëpp. Liñ bëgg nga xam ko ngay xam. Te Sénégal dañoo ñimee werante ak wax ci loo xam ne amuñ ci benn maîtrise. Yàlla yàlla gi rek doy na ci tegtal. Yàlla yàlla gi ñu bëri dégg tur wi, waaye koo ci wéetoon ak moom ci roq ni ko: "Sëñ bi, dégg naa la li nga wax ci mbedd mi sànq ci yàlla yàlla yi. Léegi maa ngi yow képp a fi ne, dama laa bëggoon a laaj yow loo ci xam rek. Wax dëgg Yàlla, dimbali ma rek, xam nga seen kilifa mooy kan, lu mu woote, fu mu dëkk, lan la daan joxe, ba yow li nga ci wax nii yëpp nga wax ko." Sénégal dañoo, Yàlla daf ñoo xawoon na tolloo la. Benn politicien sax mos nañu waxtaan ak moom, mu ñuy tooñ naan Sénégal dañoo waroon dindi carte bi, drapeau bi, dañoo waroon dindi étoile def fa làmmiñ, ndax dañ wax dafa jàppandal ci ñun ba bañ nañ ko ba li gën a dox Sénégal mooy kiy jaay ay wax, mooy Sonatel, Orange, ku xëy na ko dépense baa ngi nii. Mais fexee wax loo xam lu ci lu Yàlla sax daf ñu ko sas. Nit ki booy wax nga wax wax ju jub, li ngay wax nga xam ko. Te yow ñi lay xibaar ba nga ciy wax dañoo am pas-pas yoo xam ne mën naa waroog sa diine, te léeg-léeg mën ngaa dàq loo xam ne diine nangu na ko, te dañu ci influence rek. Dañ ne média dafay fexe ba bëgg loola ko waroon a bañ, bañ loola ko waroon a bëgg. Moo tax diine tam dafa am communication boppam. Li tax Yàlla ne àjjuma dee leen daje, bu ngeen dajee na imaam bi xutba. Foofu lañ tolloon ci yee ñi julli si ci nangam ak nangam ak nangam. Waaye gis nga amaat na jafe-jafe, parce que dañuy jël xutba yoo xam ne 1800 la wala 1000 nangam la, di ñu ko xutbaal ba tey, di ñu ko wax ci làkk woo xam ne mat naa càmbaraat. Dangay gis ñu ko def comme daaj ne xutba moom baatu arab la war a doon. Benn ma ne ñi ñuy xutba nañ dem jàngi arab ba bu ñu ci xutba ñu dégg ko. Bu fekkee ñoom parewuñ pour def ko, imaam bi na leen dimbali wax arab, bu paree wax wolof, mat naa waxtaane. Waaye dañuy jël ay daaj mel ni kenn mënu cee waxtaan wala yeesal ko ba diine mën a méngoog jamono. Su boobaa day doy waar, jamono dañuy raw, te lislaam jamono waru koo raw. Moo tax daayira yi ñëw liggéey ci, daayira yi liggéey ci liggéey bu rëy a rëy a rëy, parce que pas-pasu sasu école sax leneen la woon, ci yàqu-yàqu jamono la bokk. Dañ bëggoon a dem ñoom tubaab yi te gën a des. Nan la ñuy demee te gën a des? Mooy yar rek. Gis nga, koo yar mooy yow. Te tubaab bu ñuul moo gën a garaaw tubaab bu weex, parce que da lay nuru, da lay nuru ci biir ak ci biti ba nga yaakaar ne wax dëgg Yàlla kii moom yéen a bokk, te fekk ne wax dëgg Yàlla boo wàqi woon rek xam ne bokkoo leen dara. Kon kooku mucc dafay jafe. Su ko defee nag loolu war ñoo xiirtal ci fi jamono toll ci yàqu. Te yàqkat yi Yàllaa leen baaxee doole joo xam ne doole ju rëy a rëy a rëy la, ba nga xam ne boo xefee boo bëggee fipp sax ngir mbaax, am nañ pexey faagaagal la te kenn du ko yëg. Da ci am di faagaagal mooy ñu jëlee la fi rek, éliminer la ci élimination boo xam ne ñoom duñ ci feeñ ci dara. Waxuma sax mbiri diine, mais ñi fi xawoon am ay opinion politique yoo xam ne bokkul ak jaamu leen, dañ leen a faagaagal ci saa si. Bari na ci. Waaye buñ la tarbiya ba nga mel na nga xam ne noonu lañ soxlaa, ah, su boobaa yaa leen fay nekk rek, doo am benn jafe-jafe. Te yow sa bopp moom moo la gënal mbooloo meeg askan wi, ah, day daal di wéy rek. Moo tax faaw nit ki ñu yar ko, faaw nit ki ñu yéegee ko, faaw nit ki ñu defar ko, buy boobaa nag ca lay mën a defaree. Moo tax crise bii ñuy joytu, mbooleem nitu Yàlla yi fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Yàlla mi bind kaw suuf moo bëgg mu demee nii. Moo tax kii jéem a defar mu xam loolu dafay am solo. Mais boo yaakaar ne di nga ñëw defar lépp, da nga sonn di. La nga mën a defar daal defar ko, waaye xam ne Yàlla mi sañ ci kër gi moo bëgg kër gi mel nii. Malaaka yi dañ ko waxoon moom suñu borom bi mu wàccee nit ci kaw suuf ne ko: "Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak." Ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne dafay yàq, koo xam ne dafay tuur deret, te boobu doomu aadama wàccagul ci kaw suuf. Ma ne malaaka yi fuñ ko xamee? Nit ñëwagul. Ñu waxanteeg suñ borom ne ko da ngay yóbbu ci kaw suuf koo xam ne dana fa yàq te dana fa tuur deret, waaye boo Toppaatee aaya ba ca kanam di nga dégg malaaka yi tontu suñu borom ne ko laa ilma lana illa ma alamtana. Benn xam-xam ñeeluñu lu dul yow xam-xam boo ñu xamal. Kon kay day mel ni malaaka yi lañ wax, suñu borom moo leen ko xamal. Moo tax boo xoolee gis nit a koy def, nit ak yàq di yàq gu jéggi dayoo, te yàq dafa gën a jàppandal defar. Kër mën nga koo tabax ci 5 at, 10 at, benn bis la nga tabax ci 10 at mën nañ koo yàq. Mën ngaa jaamu Yàlla 30 at, 50 at, 60 at, yàq ko ci benn bis boo xam ne ak saa ci ab diggante ci bis bi nga ko yàq. Yàq ni mu jàppande foo ko natt weesu na ko, defar nag ni mu jafee foo ko natt weesu na ko, rawatina defaru diine, rawatina nag bu diine amee ay noon yu ko wër ci wet gu ne di la gàllankoor ci defar gi. Moo tax Cheikhul Murabbi tey lañ war a gën a takkaayu, am pas-pas bu wér ci defare, parce que li ma wax sànq rek, ki am pas-pasu defar dafay fekk pas-pasu yàq boo xam ne mën naa raw fuuf pas-pasu defar. Mooy li faral di wax ci feebar ak saafara, léeg-léeg feebar day toll foo xam ne saafara si feebar bi ko ëpp doole. Kooku moom boo yeboo ñaanal rek jëndal nag ti yeew xaar saafara si dum ko jël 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 jël. Moo tax hôpital mii faj gis nga ko, saa boo fa demee fekk fa morgue ci biir. Day am jàngoro yoo xam ne ñoo ëpp doole dooley faj gi, mënu ca dara. Dafa am ci nit ñi ñu Yàlla bind nattoo leen lii, summun bukmun humyun fahum laa yarji'uun. Te ci ñii nag da cay bëri ñoo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañoo yilif lu baree baree bari, influence ñu baree baree bare. Kéemtaan la. Summun bukmun fahum laa yarji'uun. Am na ci ñoo xam ne buñ xëyoon am nañu solo posté ko rek, boo xefee lu mu gàtt gàtt 1 million de personnes danañ ko gis te dana jeexital ci ñoom. Xool ko YouTube. Waaw, benn waaye mën naa toog fii wax wax ju yiw, wax ju ama am solo, nga dugal ko YouTube, doo passé boo amee 1000 vues jàmbaar, 1000 rek yum ñor, xam nga ne jàmbaar dëgg nga. Waaye mën naa toog fii nag wax fi wax ju doye di, wax joo xam ne ju kéemtaane la, léegi mu am 1 million de vues. Te li garaaw mooy YouTube day jaay ay vues am bu fekkee da ngaa abonné pour def monétisation. Gis nga politique bi lu ko gën a kéemaan, li ma wax sànq ci ne yàqkat yi dañoo am xaalis. Maanaam sëriñ YouTube ki moom YouTube dafay fay ñi nga xam ne ñooy dugal ay vidéo YouTube. Dama koy faral di wax ci média yi, bu weeru koor ñëwee dañ naan média yi meluñ nen, dañuy soppeeku, dañuy nangam ak nangam. May leen yéen, bàyyi leen média yi, média yi ña fa ne ci ñun lañ bokk di. Maanaam média yi ña fay liggéeyee ci ay kër la ñuy dellu. Média du benn affaire bu buree link taxaw rek dina jox lu ko neex. Ay nit la, nit ñooñu ci société bi lañ bokk, ni société bi mel noonu la ñuy mel. Weeru koor bu ñëwee suñ pas-pas soppeeku, ñu jublu Yàlla, Yàlla ñor ñu, fëgg jaay yaag lu ne ñu dem wuti ay jàllaabe te mosuñ koo sol, ñoruñu, naafile yi fees dell, média yi duñ soppeeku. Parce que bu weeru koor jeexee ñu xam ne gars yi soppeekuwaat na, ñu soppeekuwaat. Waaye ci biir média yi am na yoo xam ne weeru koor ak bu dul weeru koor lañ yemale, noonu la amee ci nit ñi. Weeru koor du leen soppi, dañ mel niñ war a mel. Weeru koor day ñëw ñu ànd ak moom, waaye ñii bëriwul, ñoo gën a néew. Moo tax gannaaw waajee day fay, gis nga gannaaw day fay, te yow leer na la ne ñiy dégloo ko seetaan lu bon moo leen ñor. Kon kay lu bon laa leen di xëpp, su ko defee lu bon di bëri fii man may encaissé. Kon yow yaa ngi promouvoir lu bon te yëgoo ko, alal ji la ci di képp a tax. Buñ ko doon def lu baax, léegi lu baax tasaaroo. Bu doon ku bind téere bu ama am solo ñu woo la neexal la bu ñëpp xam ne kii li mu def am na solo, yaa ngi jàngal ñeneen. Waaye tey mbër mën na fee fayee ko loo xam ne, waaye mën naa nekkee ci marché bi ak njub ak sellal ak jëf ju mat sëkk, te bu weer dee du am 20 000 francs yu baax yoo xam ne wax dëgg Yàlla dana mat. Léeg-léeg sax waaye amee ko di ko dawloo, te mbëru laam ñaata lañ koy fay, woykat bi ñaata lay encaissé par bis, caaxaankat bi xoola caaxaan ni mu doxee. Dafa am ñu nekk ca ginnaaw fi ne boo defoon sa lu mel ni la war a génn ci télé nga soxla sponsor, bu nekkee mbiru diine nga am jafe-jafe, lijjanti wuñ ko. Parce que lu tax laïcité yooyu yëpp day xaw a xóot sax pour wane yàquteeg jamono gi kéemtaan la. Sëñ Tuubaa dafa mos a wax wax bu mat a bàyyi xel, dane jamono bisa ngi ñëw boo xam ne fu yàquwul du am, xanaa ku yàquwul. Bisa ngi ñëw boo xam ne fu yàquwul du am, xanaa kay ku yàquwul. Bisa ngi ñëw boo xam ne fu yàquwul du am, xanaa fu yàqu àggul. Hakasa parce que lu tax borom kër gi bëgg lii, Yàlla mi bind nit ñi moo bëgg lii, parce que lii mooy wane valeur u mbaax. Gis nga mbon mooy feeñal mbaax, mais bi ñëpp baaxul. Ça mooy li sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ bi rek, suñu mbon gi moo wane sa mbaax gi. Waaye bu sëñ bi ñëwoon fekk ñu baax ni moom, ku muy defar ça du sotti di. Kon kay mbaax mbonoo koy wane. Moo tax mbon nag tasaaroo, waaye lu mu tasaaroo tasaaroo, nit ku mën a doon Yàlla baaxee na la ay jumtukaay yoo xam ne boo ko jëfandikoo mën ngaa mucc ci yàqute ga.
Boo ko jëfandikoowul nag sàggan, su boobaa nag nga bokk ci rek. Te li ci gën a garaaw mooy mën nga cee bokk te doo ko yëg. Mën nga cee bokk te doo ko yëg. Ki teelul yar doomam, nàmpal ko diine, jàpp ne doom ju baax moom dañ fexe rek mën a rouler les R, nangam ak nangam ak nangam. Am na solo, mën nañ rouler les R te du yàq suñ diine dara. Complémentarité dafa am solo. Lu tax état du Sénégal xalaatul ci loola? Réew mi li ci ëpp ay jullit lañ, am nañ pas-pas boo xam ne mooy l'islam. Moo tax mbiru daara yi dinaa koy laal lu bari parce que dafa dëppoo sujet bi. Nit dañ koy defar, nit boo ko defarul daanaka doo am nit. Xott fay ne rek boo xam ne mbaam mën na faa ne, xaj mën na fa gol. Moo tax moo la ñuy xasante, waa ji xaj la rek, waa ji golo la rek, kii weñ la, fu tooy mu dal. Moo tax léeg-léeg nit xas xaj te xaj baa ko gën fuuf, parce que xaj yor na jikko yoo xam ne xàmmee na boromam ji ki ko Yàlla dégg. Xaj boo àndoon ak moom rëb bi, boo jamee day dem matt ko indil la, te moo ne mënoon na ko faa lekk di loo ci mën dara. Boo ko songee mu génnee ay weew, nooy def arrière rek, Yàlla la ko tàggatal. Te xoolal nim la nangulee, nim la nangulee na, ndax yow nangulee nga ko sa borom di la ko tàggatal noonu. Mais nit du bàyyi xel yii. Damay faral di wax ne li nga moom dañ la koo tàggatal ba du la mooy yow. Yow nag ki la moom, ndax yow yaa ngi bàyyi xel bañ koo mooy. Portable yi boo ci jéem a jëfandikoo mu të nga réparé ci, parce que lu tax dalaa të, dalaa bañal. Oto bi bu la bañalee rek taal nga tàkko rek nga woo waa ji ne ko kaay, yow nag ku lay réparé yow ba doo bañal Yàlla. Am na koo xam ne hôpital lu ubbi laajul fay, kaay leen ma réparé leen te jëm Yàlla képp tax ngeen dem baax ba Yàlla ne baax ngeen. Am na. Mais suñu yaram yi, ni ma koy faral di waxee, moom lañ gën a ragal ci suñu xol yeeg suñu ruu yi, parce que yaram mooy yonent Yàlla xëbal ak a mën a xëble. Ruux nag daa yaru lool, teey lool, dal lool, parce que lu tax daa xam ne yàgg yàgg moo lay mujjee. Sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw, ku ko gën a dund ruu amul, xam na ne doo ko raw. Yaram wi nag da lay xëbal moom, xiif naa rek am lu mu la tàmbalee yëgal, moom dala koy sone ci saa si nga xam ne biir bi moo am na lu muy laaj, nga daal di koy wuti teg. Moo tax dépense quotidienne lu loo sonn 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 da nga ko far fexe matal, parce que war nañ ndékki, war nañ añ, war nañ reer. Bu naree cóol ñu xool nuñ ko daba dabalee rek, waaye faaw ñu def ci dara ndax yaram daa doy waar. Boo ko koy xañ rek mu la koy wax. Moo tax grève de la faim nee naa mat naa càmbar. Bëri na ko la wax day grève de la faim waaye defu ko. Ku grève de la faim da cee bu bëggoon mu gën a saf nag grève de la ngelaw rek. Bu ko def mere nit ba ne yow da ngay xañ sa bopp lekk ak naan, da koo jar. Li ngay wut nit yoru ko. Utal beneen façon défense. Gis nga mën nañ koo jàng ci asiatique yi. Li tax sëñ Abdoulaye Wade jàngaloon na takku musuwaar bu xonk, du ñu teree liggéey yi, du ñu teree wut lu baax, du ñu teree def lu baax, waaye dinañ wane ne am nañ loo xam ne neexuñ ci suñu kilifa. Dañuy xëy si ci biir usine bi takk musuwaar bu xonk rek, boo xoolee xam ne gars yi xëy si nañ de, waaye am na lu leen neexul. Nga xool kay seen kilifa nga ne ko kay lan leen naqari, ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam, mooy leen nangam ak nangam ak nangam, mu daal di koy xibaar gars yi. Bu jaree tekk musuwaar yi ñu tekk ko, bu ko jarul bu ñu xëyee takkaat ko. Ngeen négocier ba trouver terrain d'entente. Xiifal lu ñu mara lu ñu te am na liñ bëgg. Pourquoi ñu bëgg a xiifal? Jàngee ko ci tubaab ne dañuy xiifal. Lii fu ñu ko lislaam jàngale? Xiifal pour lan? Bàyyi lekk bàyyi na, boo dee da nga xaru, te lii du pas-pasu jullit. Yàlla ne kullu washrabu, lekk leen naan leen, ku ko xañ sa bopp dana am loo yëg. Parce que bëri na ku koy wax ci kaw fekk ne bu ngoonee rek mu dem réer ñëwaat toog sàngoo mbàjjam. Neexut a def, neexut a def. Yàlla la bind ngir jëmm ji, lim lay laaj nga di ko ko jox. Ni la jëmm ji laajee mbir nag, ki nga xam ne li ci garaaw mooy kiy jox jëmm mu lekk, parce que dañ koy jox ndigal, kiy jox jëmm mu naan, moom moomu leen soxla na lekk soxla naan, te léeg-léeg mu jox ko jëmm fàtte boppam, parce que ki ko Yàlla dénk moo ko bàyyiwul xel ci biir li muy jëf. Liggéey da nga koy programme ne heure sangam lay dem, heure sangam lay wàcc pour mën a am dara, su ko defee mën a jox, mën a lekk, mën a naan, waa kër gi lekk ak naan. Mais nit du lii rek, nit du biir rek, déedéet, nit du ay tànk rek, du ay loxo rek, mais nit am na xel. Xel mi nag loo ci war a dolli ci xeetu xam-xam ba xeetu gisinam, xeetu dégginam gën a kawe. Dafa bu gaa yu baax yi, lii dafa am solo lool lool. Danaa koo xam ne waxuma la sax dóor kurpañ, waaye boo ko xosee rek mu xuri la, ndax tellement dafa défensif, nekk ku soxor, ku mën a fayantoo, boo koy wokk mu la koy won. Te moo ne am na ku yor boppam ba nga xam ne boo ko wokkoon day jàpp ne wokkoo ko, Yàllaa dogal nga wokk ko. Même boo ko tayee sax day xam ne tey gi doo ci dara. Tey atteg doomu aadama la, waaye buñ ko attee ci atteg Yàlla day xam ne loxo bi jóg Yàllaa ko yëkkati, li mu wokk moom Yàllaa ko moom, ndax dana fayu. Mais lii doole la boo xam ne du doole biti, du doole yaram nii nga di ko gis, force boo xam ne force physique la, mais force spirituelle la.
Nit dafa am ay cëri biir yoo xam ne da koo war a dundal, ci li koy baaxal la bokk. Te jamono fi mu ne ñi ko ŋànk daa mel ni spiritualité moom dañ koo seppi ci mbir yi, moom bokk ci. Lépp physique lañ ko def, lépp matériel, fexe ba jigéen ñi matériel, bu jigéen ñi matériel yi influencé góor ñi ñu matériel yi. Amul sax mu dem dañëw Aadama bi bañ a lekk pom bi ci Xawaa la seytaane jaar. Loolu am nañu suñu borom di jàngal di bëri na loo wut ci waaye amoo ko, jaar ko soxna si rek. Aadama moo ci njëkk a daaw, dana yomb ñeneen. Yàlla nay lu baax la, Yàlla nay lu baax. Moo tax ñu ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame boo xam ne lu baree baree bari da koy mën ci yow, bu la neexee bu la naqaree, parce que koo xam ne daa mel ni yow la keneen, yow la ba tey di keneen, am ku waaye jaarale ci moom loo xam ne Ousseynou ak Assane ku ne jàng na seen taarix, ku mel ne Assane fan lañ jaar ba faagaagal. Mais nit dafa war a fexee xam boppam, te xam sa bopp gi du sotti mukk te xamoo sa borom. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Yàlla ko wax, bu leen mel ne ña ma fàtte, ku ma fàtte ma fàtte loolu sa bopp. Ak a doy waar, Yàlla fàtte loolu sa bopp, nga nekk fi ne lénk dugg ci marché bi gën ko jaay te fekk ne mosoo defal sa bopp dara, ndax réere sa bopp. Yaay kan? Nga ne mën a diw, doomi diw ak diw ak diw ak diw, loolu du yow. Sam benn mbokk ta dafa mos a wax ne ma dafa waxtaan ak seen professeur EPS, mu laaj leen ban année ngeen judd, mu ne ko man at sangam laa judd. Ñu ne ko monsieur yow nag ban at nga gane jamono? Mu ne at sangam laa gane jamono. Mbokk taalibe ne ko at mi jiitu fan nga nekkoon? Maanaam at mi jiitu sax gane jamono yow foo nekkoon? Mu ne ko ça c'est une question absurde. Maanaam day bañ a sonal xelam, waaye ku ne war na ko laaj boppam, at mi jiitu suñu juddu fuñ ñëwoon. Ak a mat a bàyyi xel. Waaye yooyu nit moom day jàpp ne bokkul ci war a lijjanti. Ku toog sa kër xaw a wéet sax, sa xel am ci yu bëgg a dem, nga ne xaaral ma daw gaa ci Cheikh Ibra Joxaane, waaye man dama wéet, ma ne xaaral ma ñëw wéttali ko ci yow. Day am fooy nat xel mi bañ mu dem fa, te moo ne mu dem fa ak la arrangé. Da lay càmbarloo, seetantarloo, nga xaw a jóge tuuti ci maas bi. Boo jógee tuuti ci maas bi rek commencé découvrir sa bopp nag, yow yaay kan, noo war a dundee, la ma war a doon sa pas-pas. Nit ñi yi ñuy njëkkantee nangam nangam, fu ñuy mujj ak moom, gisoo kenn kuñ booleeg immeuble am suulaale, gisoo kuñ booleeg alalam suulaale, lu mu bari bari 7 mètre par cale doy ko, te PK moo gën a woyof ci tissu yi. Kasa ngay càmbar di càmbar, bu yàggee lu bari loo yenn woon da nga koy daal di yenn. Moo tax Cheikh Moussa ne ma indi leen seen xëmb yi, ma càmbaral leen ko, wax leen li ciy jëriñ. Gaa yi ngi fee dellu ci ëmb yu dul jeex. Dañ naan borom bitigu mbagg, am lu gaa yi waxee, borom giiwu mbagg bu ne xol ba boo ko xottee fekk sa magasin ak a diis nag magasin boobu. Yàlla na fekk nga koy wut ngir Yàlla, parce que boobaa day woyof. Bu ci Yàlla taqee rek mu woyof tooy. Waa ñu yor bitigu mbagg te pas-pasam di Yàlla kese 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 kese, day bëgg magasin ngir gën a mën a jekku jaam yi ci dimbali leen. Kon magasin moom day woyof, waaye boo koy wut ngir tiitaru, ngir ñu xam ne kat liggéeykat laa, jàmbaar la, nangam, yow yaa ngi yenu lu diis. Am na misaal bu am solo, dafa am benn jëwriñ ak benn rakku taalibe bu ñuy misaal, dañoo mës a ànd ba àgg ci ak dex. Bi ñu àggee ci dex gi, ñu fekk fa benn soxna, soxna si bëgg a jéggi, mais gannaaw ban bi dafa xaw a tasaaroo, moom xam na ne bu jéggee dana takk, soxna si taxaw rek. Jëwriñ bi yërëm ko, ne ko wax dëgg Yàlla, la mooy sa pas-pas? Mu ne ko jéggi laa bëgg te bëgguma takk. Mu ne ko ndax bëgg nga ma fob la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñëwal ma fob la, su ma la fobee rek incha Allah doo takk. Ndaw si daal di yëg ci loxo yi mu fob ko, mais ndekete rakku taalibe bi mbir mi da ko yéem a yéem a yéem, soxna ak li ñu ci wax lépp, waa ji yenu ko nii, kii lim def ni mu xaraamee nangam ak nangam, yenu mbir mi rek. Waa ji yenu soxna si, biñ demee ba jéggi mu teg ko soxna sa dem, mu dem, ñu dem àgg ca tool ya, daara ja. Biñ yeggee toog di waxtaan, ndekete rakku taalibe mi ngi ko koy xoolee rek. Ñu dem ba guddi war a tëdd, mu ne ko sëñ bi nag faaw ma am loo xam ne danaa la ko wax, ndax tey daal def nga loo xam ne man daal xaw ma du la ci yóbbu, parce que jigéen liñ ci wax ni mu doyee waar ci sariya nga dem yenu ko. Mu ne ko ci waaye xaaral ma dimbali la, man gis nga ba ma ko yenoo ba wàcce ko boobu laa ko wàccee, waaye yow ba tey ji wàcce ko, wàccee ko ko. Misaal la nag, misaal la, mais kenn ku ne na xool lim yenu mu diis gann gann gann, te moo gën a diis ci kër. Billaahi wallaahi, nit mën naa yenu loo xam ne moo gën a diis kër te mi ngi ci xolam di ko diisal diisal bu jéggi dayoo. Moo tax Cheikh Moussa ne kaay leen, bu ngeen ñëwee ma hindi seeni xëmb ne leen lii moo ciy jëriñ, te gis nga li ciy jëriñ lu woyof la, luy neexal àddina ci biir ak ci biti. Moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.